Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax, mbokk yi, di teew fii nga xam ne mooy Kër Massar ci écurie Jëf soog a nekk. Mbokk yi, mu doon écurie boo xamante ne nii écurie bu bokk ci làmb la, macha Allah. Mais ñu fekk fi champion boo xamante ne nii mooy Gouye Gui, di ndaanaan, def ay preuve am ci làmb, am lu mu ci def nag. Mbokk yi, tey moom la ñuy waxtaanal. Mu ngi war a jëm ci le 26 janvier fële nga xamante ni mooy Arène nationale. Amadia Production, mbokk yi nag, moo ñu fa woo ci drapeau Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, macha Allah. Loolu am na solo mbokk yi. Di nuyu maam Cheikh sama caméraman, et di nuyu équipe bu seen Lutte TV bi yëpp, et di leen naan gars yi woy leen di abonné ci seen Lutte TV, macha Allah. 100% lamb rek lay indi et moom loo leen di jox saa su nekk. Di nuyu suma sëriñ Cheikh Abdou Karim mu Fàllilu mu sëñ Fallou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar. Guy gi, maa ngi lay siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi seen Lutte TV.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp, ku si nekk turam ak santam. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa écurie bi, ndax si écurie bi nga ma fekk quoi. Fii la ñuy bayee waar bi. Kon boog maa ngi nuyu kër si ba boobu ba genn quoi. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen siyaare, di leen balu ak di leen bal ak waaw.
Nga jëm ci combat boo xamante ne ci sa carrière combat bu am solo la, gannaaw bi ñu la gëjee woon gis nga def dara ci làmb nag, doon fi ndaanaan. Nga war a jëm ci combat boo xam ne le 26 janvier fële ci Arène nationale, mu doon combat bu am solo. Wàccaayu combat bi, fan ngeen ci toll?
Wàccaay bi xanaa di ko ànd ak suñuy mbokk rek, di ànd ak suñuy mbokk ak suñuy waa écurie, comme nii rek lañ ci àndee. Waa écurie rek lañ àndal comme nii. Boobu ba léegi ñu ngi si entraînement yi, bàyyi wuñu quoi. Comme am na si entraînement lañ ko teg, teguñu ko si feneen, ndax xam nañu combat bi fu mu ñu mën a yóbbu quoi. Toog nañ lu yàgg bëre wuñ, mais combat bi xam nañ fu mu ko mën a yóbbu. Mais Yàlla mi yor ndam nag, Yàlla rek la ñuy ñaan ndam. Teguñu ko feneen fu dul si entraînement. Si entraînement rek lañ teg si combat bi. Xam nañ ne combat bu mag la ñuy bëre, te combat bu naqari la quoi, ndax mbër bi ak promoteur bi ñoo dëkk, comprendre nga? Kon combat boobu boo koy bëree nag, dafa am noo ko war a bëree quoi. Nekkul combat boo xam dañ koy sorxo sorxo wala combat boo xam dañ koy gaawantu. Non, non, dafa am nu ñu koy bëree. Combat bi kët si ñoo koy bëree ak mbër yi nekk si écurie bi, ñoom ñoo moom combat bi.
Nga ne mbër mi ak promoteur bi ñëw dëkk, ça veut dire Gouye Gui lan la bëgg a wax foofu?
Waaw, ça veut dire quoi, promoteur bi moo xalal, moo bëgg a xalal yoon mbër bi quoi, ndax avance bi keneen lañ ko joxoon. Kooku dem ba ci biir, xam naa jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, Man nag amaana làmb ji moo nekkoon sama wërsëg, ndax nit du nekk lu lekk lu dul wërsëgam. Amaana nag sama wërsëg moo si nekkoon, moo tax moo mujj kaa bëre. Maa ngi ci ñaan Yàlla ndam nag. Yàlla mi yor ndam, ñu ngi koy ñaan ndam quoi si bés bi.
Séance d'entraînement yi, ñaata séance ngay entraîné moment bi? Par ñaata séance ngay def?
Moment bi moom, su ma la fenul moom, ñaar rek laay def, matin ak soir. Suñ demee fajar gi ànd ak sama gars yi, champion yi nekk si géej gi footing, bu ñëwee ngoon gis nga kët si lu ñuy teg fii. Waaw, daanaka entraîné dafa da ngaa fekk sax mu wàññeeku quoi, mais gënoon na métti nii. Wallaahi entraînement yi métti na trop nag, mais nag coono du réer borom quoi. Aha.
Adversaire bi moo toll foofu wala?
Non, lamb ji moo toll foofu, ndax du adversaire bi rek, am na yeneen adversaire yu nekk si kanam, am na ñeneen ñu nekk si kanam. Daanaka kii Yàlla moo ñu boole ma ak moom rek. Su ma ko waree daan dama koy daan, te incha Allah loolu laa bëgg daan ko. Da nga si ànd ak samay mbokk nag, di si ànd ak waa écurie bi, di si ànd ak waa Kër Massar bi yëpp yëpp yëpp, ba feneen fu dul Kër Massar quoi. Ñu ngi si ànd ak ñooñu ñëpp nag, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam incha Allah.
Ngay bëre koo xamante ne ndaanaan la ci làmb, nga war a ñëw, kooku nan nga koy paree?
Kooku xanaa pare nu ñu doon pare rek, ndax combat bu nekk jaar na fi. Ndax man du ma tey si làmb quoi. Amaana dama toog naa lu yàgg bëreew ma, mais man sama làmb man dafa am fu ma jaar quoi, dafa am fu ma jaar. Dama commencé zéro, si zéro laa commencé si làmb, si mbapat. Damaa mbapat ba sonn, gars yi na ma kii mënatul bëre mbapat, na dem arène. Loolu moom yóbbu arène. Damaa mbapat ba toj Kër Massar. Kër Massar dama ko jeexal, amul lu ma fi jëlu, lu leer laa la wax. Amul lu mu deful Kër Massar. Damaa dem bañ na ma kii nag mbapat bi jeex na, na dem arène. Kon nag man làmb su ma si toogoon 20 ans bëréew ma sax, du ma manqué repère mukk, ndax mooy sama liggéey. Ba ma nekkee booy ba ni ma toll nii si laa nekk. Kon du ma manqué repère mukk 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 si làmb. Kon nag maa ngi xam ne nag ki may bëreel moom mbër la, te moom lu mu bëgg daan la bëgg, man tamit daan laa bëgg. Kon nag ñaari jàmbaar bu ñu dajee si géew, ku gën a soxla rek moo koy yóbbu de, te duñ fa wane yaafuus. Jàpp bëre daan ñibbi, loolu rek lañ yaakaar incha Allahu taala.
Mais nga gëj a bëre, war a bëre ku mel ni ndaanaan bi ngay bëreel, nga war a jëm ci arène nationale, est-ce que miin nga arène nationale?
Arène nationale mosuma fa bëre, mais yàgg naa fa yóbbu sama booy, ñoom booy jinne yàgg nañ fi yóbbu def teraanga, ñoom Paul, ñoom Valérie, ñoom Jacob, ñoom Pokola, booy yëpp yàgg naa leen fi yóbbu. Champion yi nekk si écurie bi yàgg nañ dem si écurie bi. Daanaka man du gëj naa bëre, mais gëjuma entraînement, gëjuma bëre quoi. Ça veut dire quoi? Mooy gëj nañ maa ëmb yóbbu ma, mais gëjuma si làmb. Chaque jour maa ngi dem làmb. Waaw, lu waral gëj boobu? Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ndax ku xamoon fan la kon doo sonn quoi. Su ma sañoon man sama làmb passé woon na fii bu yàgg, mais nag Yàlla moo ko dogalee nii. Nit nag nekkul li nga bëgg rek ngay am, li Yàlla dogal si yow loolu mooy am. Waaw, Yàlla nag ni la ko dogalee woon si man, dama kaa santee de, gëm naa ko, santee naa, ndax am nañu fi lafañ, am nañu fi tëdd kaso, am nañu fi dee, am nañu fi disparaître, am nañu fi nekk si leneen ak leneen. Kon nag man sant naa Yàlla ba Yàlla mayewaat ma ba mayaat ma courage ba mu ñëwaat, alhamdulilah. Di sant sama waajur nag, sant sama waajur. Toog 8 ans daanaka bëréew ma.
8 ans.
Wallaahi ma gëjee bëre yàgg na, te grand te victoire laa génnee sa jomba, ñaari grand combat, si ay grand combat laa jógee.
Kan ak kan la?
Si jiin bu Yoof ak Gabar Singh numéro 2.
Jën gi Yoof mel ne yaa ko daan.
Maa ko mujjee daan stade Iba Mar, maa ko njëkk a daan, ba ma koy daan kenn mbër musu ko daan. Wallaahi maa ko mujjee daan, mais nag.
Daan nga ko tëwoon ci làmb.
Gis nga, mais nag amaana Yàlla nii la ko bëggee woon. Mënoon naa di bëre di daanu rek. Voilà, 8 ans yi ma toog bëreew ma, bu ma ko bëree woon di daanu, kon gars yi fàtte nañ ma, dañ naan kii mënatul, kon dematul. Mais 8 ans yi ma toog bëreew ma yëpp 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 yëpp, maa ngi si entraînement yi tamit, maa ngi ànd ak sama boy yi, maa ngi ànd ak sama gars yi, ñu ngi si entraînement yi. Waaw, ñu ngi si woon entraînement yi de, bàyyiwuñu woon mu sedd ndax xamoon nañ ni coono du reer borom, coono du reer borom mukk mukk mukk.
Maam Cheikh moo daan Nokia de.
Nokia maa ko ba ma koy daan daa të.
Sa combat gin bi Yoff, boo ñu si mën a ñëwalaat.
Combat jin bu Yoff, combat bi moo gënoon métti combat bi. Combat jin bu Yoff, man nag sama carrière dafa xaw a métti quoi. Waaw, ndax man avant ma bëre jin bu Yoff, toog naa 2 ans année ko balance. Avant ma bëre jin, balaa ma bëre Gabar Singh 2, toog naa 2 ans bëréew ma. Ma ñëw, gaa yëpp na mbër bàyyi na, comprendre nga? Ma ñëw, Yàlla ñu jox ma combat Bargny, grand combat, ma dem def fa jaloore. Ma demaat si jiin, joxaat ma combat boo xamante ne combat bu difficile, maag jiin na combat bu métti, mais nag weetu ma si. Comme combat bi nu mu si mel, combat bi weetu ma si quoi. Mu ngi may fàttali combat bu nekk rek ak bés bu mu lay fàttali. Mais nag dañ ne jóge si làmb jey bàkku moo gën a wóor jëm ci làmb jey bàkku. Man du ma dem làmb jey bàkku, mais ba jóge fa soog a bàkku quoi. Waaw, ndax xam naa ni làmb ji am na, jaral na ma te jaral na sama gars yi, mais lu mu jaral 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 gars yi, man maay des si digg géew gi. Kon nag am na loo xamante ne du ma ko wane mukk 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 mukk. Fulla, fayda, jom, victoire, ñibbisi insha Allahu taala.
Mais nga war a jëm ci arène nationale foo xamante ne mosoo fa bëree, te arène nationale suuf si sa nekk.
Ah, boo ko maîtriser wul, est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu?
Ba may dem stade Iba Mar Diop, ba may bëreeg Nokia, mosuma ko gis, mosuma bëri stade Iba Mar. Pour muy leer, Nokia may bëre ji moom gisuma ko, signature ñu, mosuma bëri stade Iba Mar. Man loolu jaaxaluma, comme suuf nii non gaan jaaxaluma.
Suufu arène nationale bële.
Yàlla mi ma tiim laa lay giñal, Yàlla mi ma tiim laa lay giñal, insha Allahu taala lu fay neex yëpp maa koy def. Insha Allahu taala làmb ji bi su boobaa suuf du dara. Xam kan mooy yëg suuf? Tapet. Tapet ngay teg si géew gi mu yëg suuf su bëri si. Mais bu gars yi bu affaire yëpp ñëwee, ah doo ko yëg.
Mën nañ ci xaar samp jaaga xeex.
Sa waay du jaaga de, sa waay du xeex, sa waay Sa waay ñemewul xeex ak man xeex si duñ.
Nga teg loolu. Boo yëmbal.
Ah, boo yëmbal du xeex. Bu seetaanee interview bi dina xam ne du xeex mukk. Kii bu xeexee, bu xeex, wax naa ko sànq li ma ko wax.
Jàkkaarloo gi boo yëmbal nga ne ko doo xeex.
Boo xeexee ak man laa lay wax, sa bët bi foofu lañ koy jël. Waaw, boo ak man sa benn bët sa
Ah. Non, da ngay teg xel rek.
Non, barki Adama Sadio teguma xel.
Booy bi ngay teg xel rek.
Adama Sadio laa léegi jël teguma xel. Wóor daal teguma xel, lu leer laa la wax. Bu sampee Bu sampee jaaga laa lay wax, bët bi de këram lañ ko koy indil.
Lu nga gëm ngay wax. Maam Cheikh, parce que weekend yi ñu génn yëpp et champion yu bëri ci arène nationale dañu tàmmal loolu, dañuy samp jaage xeex, ah ba amateur yi kontaan ñu door a bëre. Moo tax ma lay laaj ndax loolu mën nañ ko ci xaar.
Yii mbër bii de, man bii dafa tàng de, dama waaw bi wow koŋ la def, damay xeex, damay bëre. Sa waay bu ñëwee samp jaaga, man kay lu may ragal jour làmb ji mu ñëw di arrière quoi. Man mais bu ñëwee dëggal boppam rek rek rek, maa ngi moom, insha Allahu taala làmb ji minute du ko fa def, du mu leen fa yàggal yéen. Yéen journaliste yi nii du mu leen fa yàggal mukk. Mais damay ragal nag mu ñëw comme nga ñu ne ko bul taxaw, bu taxawul moom dama koy fekk fu mu fekk làmb ji, fu mu taxaw mu fekk ko fa, jarul wax. Làmb ji fu mu taxaw insha Allahu taala ma ko fay fekk def ko li may def, ndax man maa soxla, moom soxlawul, moom si ay defet la jóge nag, ndax si defet la jógee, defet moom defet moo ko booleeg man, mais man année balance moo ko booleeg man, mais man du combat, ndax man si ku
Ci defet la jóge, mais nee na ci yow la bëgg a jaar pour yéeg.
Jàppal ne fii lay wàccee de, fii laa illa fii xur bi de gaa ñaa sonn ba yàqu. Dañuy soxla ba écurie bi ñoo soxla, man du man de, man du man de, si écurie bi la lamb yi, écurie bi moo soxla, ndax écurie bi fu mu toll nii champion yi dañ fay nekk, comprendre nga, champion yoo fi nekk te écurie bi dafa war a jóg. Amul écurie bu mën écurie bi, ay champion rek ñoo fi nekk. Kon nag écurie bi dafa war a yaatu quoi, écurie bi dafa war a law sa kanam, écurie bi dafa war a am ay champion, écurie bi gaa dañ ko war a dégg. Waaw, moo daan jël bu rëy, maa ngi ko ñaan Yàlla na ko ndam li jig nag, Yàlla na dem ba mu nekk ba mu Yàlla nga dem ba mu nekk roi des arènes. Li nga fi indi tey jii nii, Yàlla nga fi indi roi des arènes si barki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay ñaanal ak xol bu sell nag, ñu ngi la koy ñaanal ndax ay borom baax ngeen ñëpp, ay booy ngeen, ay booy yaru ngeen. Gëm-gëm rek moo am solo. Làmb ji kenn moomu ko, papa yi kenn moomu ko, yaayu kenn moomu, xam kan moo ko moom? Kuy entraînement kese moo ko moom. Entraînement nangoo sonn kese, Yàlla na Yàlla jàppale. Yàlla.
Mbër, maa lay nuyu.
Maa lay fay, maa ngi am jàmm bu baax.
Démb da nga doon bëree combat bu am solo.
Waaw, bilaaxi mooy làmb boo xamante ne daal mooy loolu, fii laa ko préparé si écurie bi. Waaw, ma ànd si ak samay mag, samay nijaay, waaw, ak samay ànd jaamu daal, ba Yàlla may ñu si ndam, bilaaxi waaw.
Nga jël dara boobu am solo. Mbégte bi.
Waaw, mbég tamit nice, contentement rek, bilaaxi, ndax tey tamit mooy loolu, boo doonee xale nii, xam nga yow toujours da nga war a gëm li nga gëm rek. Même tamit xam nga nit ñi buñ la gëmul rek, yow gëmal sa bopp quoi. Waaw, ni ki doomu aadama loolu moo njëkk, boo xamee sa bopp rek jeex na, voilà.
Mais yaa ngi waaj le 26.
Non, instant yi waajatuñu, pare nañ ba sëñ Fallou. Déggoo ñu naan la pulo dogata her sa tan. Sëñ Fallou Laa yow.
Wallaay.
Mais buntu bi yaa ko tijji de, buntu victoire.
Non, nice, buntu bi maa ko tëji sax, mais xam naa ne moom mooy loolu. Billaay wallaay, kooku di dossier sax.
Jox nga ci sa waay.
Non, sa waay mooy loolu, parce que Alaaji Fall kii duñ ko jox moo ñuy jox, mais tamit xam nga rek ak sëñ Fallou.
Waaw, daanaka écurie bi boo yëpp ñëpp mënoo jaar seen tur. Maa ngi ay ñoom Paul, ñoom Melaxa, ñoom Cigili booy, ñoom Melax 2, ay ñoom booy, daanaka mënoo jaar si tur ñëpp quoi. Mais écurie bi képp ku si nekk rek, muy supporter, muy kët, muy mbër, muy lépp lépp lépp, jàpp na si combat bi. Ndax su ma ñëwee fii contact kenn du ma may jàmm, su ma fi ñëwee entraînement kenn du ma may, ñun ñëpp may yéene quoi, ñun ñëpp may yéene, ndax xam nañ combat bi lu ma mën a apporter ak lu mu mën a apporter écurie bi. Gis nga nag, gis nga nee nañ xaw ma boo nekkee si gaal gi bul ñaan Yàlla mucc, ñaanal gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee da ngay muccaale. Mais boo ñaanee yow rek mucc, bu gaal gi suuxee yow tamit doo si génn. Kon nag man tey combat bii nii ñëpp gaa yëpp seetaan nañu ma si, wallaahi gaa yëpp seetaan nañu ma, sama gaa yi tamit seetaan nañu ma si, ñi ma nekkal ñëpp seetaan nañu ma si. Donte nag gis nga làmb boo si gëjee ñëw, boo gëjee bëre, boo ñëwaatee di nga xaw a wéet. Xam lu war a xaw a wéet, ndax am ñoo xam dañuy ñëw pour seetaan si quoi, ñii dañ lay gunge. Xam nga Haalpulaar nee na wii suusa ɗofte ɓuri yaade ha ɓooya rutto.
Loolu mooy lan? Wax ñu ko ci wolof.
Mooy nga ne ñemewu ma, ah, gars yi bàyyi la nga dem, moo gën nga dem ba si kanam di dellu si waat. Si yaa ngi gis ñun nag, comprendre nga, Yàlla mi ma tiim laa lay gëñal, même bu ñu doon dem ñun rek làmb ji dañuy dem te ragaluñ fu ñu jëm. Victoire.
Combat bi
comme rek laa lay wax.
Mais combat bi wéetoo ci, ndax bu ma déggee ni ngay waxee dafa mel ni am na ñu la jàppale woon.
Non, du ñàkk jàppale bi, ndax jàppale bi, ndax boo déggee jàppale bi, nit ki balaa nga ñu la jàppale yaa jàppale sa bopp. Combat bi du combat wax, combat jëf la. Fa nga wane preuve, gars yi soog a ñëw. Parce que yaa ngi gis am ku toog at yi nga toog bëre woo, boo ñëwaatee waroo wax.
Mais gëj a bëre bi doo manqué repère.
Lu may manqué repère? Man may nekk yàgg si làmb, juddoo si làmb, yoroo si làmb. Ñun Modou Boy moo ñu dugal si làmb, ki ma ñu tetee man may toll ni booy yi laa doon bëre fii. Man dama yàgg si làmb. Xam nga nit ki métier boo jàng doo ko fàtte. Waaye nante yow caméra bii ni tey boo toogoon 10 ans caméra woo, boo demoon kaaw tey bu ñu la joxee caméra da ngay caméra waxal dëgg wala du dëgg. Waaw, noonu la demee.
Kon mais làmb dafa doy waar.
Làmb dafa doy waar, mais nag tooguñu woon de. Xam nañ poy làmb ji, xam nañ làmb ji, làmb ji xam la daal moo ko yor. Fit, fula, jàmbaar. Géew ga fee, barki alxuraani karim, képp ku sa fit di maas boo fa demee dañ lay dóor nga daanu. Jàmbaar dëgg moo fay taxaw. Suuf si lu mu bëri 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 bëri, tapet moo koy gis, mais boo taxawee dëggal sa bopp doo gis suuf si bëri. Waaye nante di nga tal leneen lu dul nekk foofu naan ay suuf si daa bëri, sama tànk yi daa suulu wala nii. Jom bi nga fay teg ak fula ak bakkan bi. Te booy yëmbal moo la gën a xam ne maa ngi moom bi incha allahu taala dama koy booleeg fàllaw bi mu lëmbali.
Ah.
Loolu maa la ko wax. Aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, onon foof on noddama e combat o. Ñalawma o on noddama hen, goto foof inde mum e yettode mum. Kala mbiyo mbima tan e mbimami. Eyyi, wonɓe funnague ɓe, wonɓe hirnague ɓe, wonɓe rewo, wonɓe worɓe ɓe foof meɗen nodda ɗumen. Eyyi, mbeɗa nodda onon foof, mbeɗa nodda wuuro nenam noon, Mbalanaɓe mbeɗa nodda ɗumen, Mbalanaɓe wuuro nenam mbeɗa nodda moon onon foof. Mbeɗa nodda Bokkul, Bokkul naaɓe, Ceerno Hamadou Ly, Ceerno Hamadou Ly, aɗa nodde Bokkul. Allah no seedi min jii darde ma noon, an e Djiby Ly, Djiby Ly min jii darde ma. Ceerno Nasir a noddama hen, noddi Ceerno Djiby, noddi Ceerno Djiby. Ay Jumnaɓe mi noddi ɗumen. Eyyi, Ceerno Mamadou Dioum arno mbeɗa nodduma ha no fewi. Nen Ramata ay miñum nenam ay mi yii darde ma, machallah, golle mon jooɗi feewi. Mi noddi Daara Halayɓe naaɓe ceerno, mi noddi Seynou Nour Ly, Seynou Nour Ly mi noddima e lambo o, mi noddimo, mi noddi Halwar naaɓe, Ceerno Nour, Ceerno Seynou Nour Anne, Seynou Nour Anne mi yii darde ma. Ceerno Mamoudou Sy Thiès, wallahi mi yii darde ma. Kala mbiyomi dal mbimi e mbimami tan mi nodduma e ñalawma o. Mbeɗa wi moon yon balla, yen balla kam, balle kam ha no fewi, jagganere kam quoi. Nda combat o ko combat halpulareɓe, combat o ko combat moon. Mbeɗa ñaago mon hen duwaw, mbeɗa ñaago mon hen duwaw, mbeɗa ñaago mon hen duwaw. Kala bawɗo, kala bawɗo dal yo wallam hen, ndax combat o ko combat mawɗo. Kala nanɗo noon, kala nanɗo dandem gandon noon hay somi noddanima ganda ko micro tan way noon, a wawa noddude yimɓe ganduɗa ɓe foof. Ko daral naaɓe kadi min nodda ɗumen, daral Kirmassar, daral Teungueth naaɓe, daral Fora, daral Seras, daralaji ɗi foof, daral Sotiba min nodda ɗumen. Pa Thielaw, waaw, kaw Thielaw, kaw Thielaw o noddama e lambo o anne kadi. Eyyi, mi noddi kala mbiyo mbimi tan, mi noddi tamit Daara Moussel naaɓe, maa ngi woo waa Daara Moussel, waa Guyga, waa Guyga maa leen di woo, waa Cosaan, ah, waa Korosma, maa ngi woo waa dibiteri bi, waa Aliya dibiteri bi, maa ngi leen di woo, waa Pak Ba, ah, maa ngi woo waa Alaji Paate, maa ngi woo waa mafia won dow bi yëpp, maa ngi woo mafia bi yëpp. Sama yaay nag, sama yaay nag maa ngi koy, sama yaay mère lii, waaw, mère lii mooy loolu quoi. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm. Waaw, di ñaanal sama papa fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na Yàlla guddal fanam, di ko ñaanal mbooleem yaay, di ko ñaanal tamit mbooleem papa yëpp nag. Di wax koy sant, maa ngi gërëm sama waa kër yëpp, maa ngi gërëm samay grand frère am, sama grand frère maa ngi gis ni muy dajee si combat bi, mu ngi ciy sonn lool. Chaque jour mu dugalal ma xaalis, chaque jour mu envoyé ma xaalis, wallahi. Yow nag maa ngi lay nuyu di la ziar, di ñaanal jàmm, di ñaan boo fii ñëwaat monsieur le maire Adama Sarr jàpp, ñu ngi lay woo, da nga see war a jàpp. Ah, grand boobu noonu gaayan, grand boobu pa tubaab, pa tubaab jàppoon nga si, bëgg nañ nga ñëwaat. Ñu ngi ne gaa ñaar gaa yi daal mënu ma woo ñëpp ndax instant bi nii suba si woowoon naa ñëpp. Waaw, macha Allah. Maa ngi
jour ba, ah, jour ba da ngay woote waat.
Jour ba incha allahu taala plateau. Incha allahu dinaa woote.
Mais tey fii gars yi toog tey, mbëri fi nekk ay ndaw tey, boo xoolee moom Diène Kaïré dox nañ combat am fay ci xaalis bëri te yooyu jamono Kaïré moo bañ, moom ak Baye Ndiaga, moom ak Youssou Ndour, moom ak Mbaye Guy gi mi tey. Guy gi tey maanaam tey bari na ñoo xamante ni tey jii bi muy bëre ak ñoom dañ doon soxla ba ci combat bi mu mujjee wax mu yàqu, muy moog Baye Ndiaga, Assane Ndiaye bëggoon ko tëgg, moom ak petit ña petit kii bi moo yàq làmbam, mooy petit bay bu nekk fii petit ñaa. Kon ñooñu ñooy ay général te tey ñooñu lañ naan xale yi ci làmb yi ñoo war a dem. Kon moom fi mu tolloon ñooñu lañ koy raw te nga doon teg làmb xool ko ci Zarko rek. Làmb maa la njëkk a départ taxul ma njëkk laa egg. Xam nga lu am solo, Yàlla boole ci ñuy egg, bu la Yàlla boole ci ñuy egg Liñ naan wasin dem tool, wasin ba dem tool rek. Kon entraînement yi nga xamante ne nii tey moom la nekkoon ak ginde bu ndaw tey ba virus bi duggaat ko, ndax man toog naa 18 ans bëréew ma, te pourtant fan yii passé la 25 mai bi rek bëri naa, te ba ma nee bëree réeru ma ci biir géew, te leer na ma ne lu nekk ci man 20 mu ngi ci moom. Te li jinne bu ndaw wax rek, guy boo gis am na jinne, jinne boo gis am na guy, te wallahi azim le 26 la ñu xam ne guy boo gis am na jinne. Jëf soog a nekk dañoo jàng bëri, te kii dafa bokk ci ñu jàngal booy bëre. Tey booy bëri bu ñu bëggee bëri tey fii yàlla ak moom Kër Massar ku fi nekk mbër rek supporté nga guy gi, te ci làmb ji lañ koy xamee.
Laay woo yéen ñëpp ñëw leen ngeen jàpp si combat bi, seen combat la de, nekkul sama combat de, combat bi combat jëf soog a nekk la. Buñ ko amee, buñ gañee combat bi, yàlla mi ma tiim di leen apporter, di leen fi indi fi loo xamante ne macha allah. Mais nag jàpp leen si de, yàlla yàlla def jàmm. Man nag wax ju bëri dama ko mënul nag, jëf laa gën a mënee ak li nga fi wax. Yàlla na suñu borom defal ñu jàmm. Mais nag ñoo ñu ngi lay ñaanal, yàlla na suñu borom jàppale la, yàlla na suñu borom dooleel leen, yàlla na suñu borom aar leen yéen ñëpp, ba soo leen fi ñëwaat ay caméra nga am seen 4x4 ngeen gaare indi seen caméra incha allah. Bécaye Mbaye fii la commencé, ah anamu tey, gis nga fii la commencé, mais anamu tey. Kon nag gëm leen li ngeen def, ngeen góorgóorlu. Waaw, góorgóorlu leen, yàlla mu ngi si kanam. Yoon nag du gaaw quoi, yoon moom dina yàgg, dina metti, mais nag gëm-gëm rek mooy tax a dem fa sori. Te nee nañ du sax rap bi dafa waxoon rap soxlawul yàqamti, soxlawul tapet, mais gis nga aar soxlawul yàqamti, soxlawul tapet. Ku nekk sa bidéo dina fenk, wax ko naa feex. Ñii doon diggante si pet foog na dañuy torox, bu ñu ko waatoon tey tàkk jëppet tontu du forox.
La ilaha illallah. Oh maam Cheikh. Ay ca mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokk yi nag ñu ngi fii ci Kër Massar ci écurie Jëf soog a nekk, seet si guy gi champion bi. Mbokk yi mu war a dem nag le 26 janvier fële ci nga xamante ne mooy ci arène nationale. Et Amadia production nag moo ñu ci woo ci ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañu, et boo yëmbal ak guy gi macha allah. Et mbokk yi nag maa ngi jaajëfal ki nga xamante ne mooy Dieye Sène, Dieye ah Dieye production. Mbokk yi nag mu ngi war a jëm ci le 9 février fële nga xam ne mooy arène nationale ci diggante Karbala ak Ngemba Menga Mboro. Ah mu doon combat boo xamante ne àdduna yëpp a ngi koy xaar. Gars yi lii la woon, maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal maam Cheikh bu baax a baax a baax. Ay ca
Ah mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9.